Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.
Moo waral tey bi mu amee bis signature la am de, dama déplacé wu bàyyi nit ñi Touba ñëw fii ngir jëmoom, ndax mënuma ko fay, daf ma defal lu ne. Ndax ku la yor ay at biir këram, jox la ngay lekk di naan, jox la fooy tëdd, sa dara manqué wut, téléphone sax moo koy yëkkati di la ko defal, di la defal teraanga ju ne ba àdduna bépp xam la. Kooku tey oo ma fayam. Est-ce que dégg? Sante naa ko bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla itam li ci kanamam lépp doon lu rafet, doon ay ndam yi kese, barke Seydina Mohamed, te rafet nañ ci njort, incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla.
Moom am na combat ak ki nga xamante ni moom mooy doomu Pikine bi di Ama Baldé. Combat boobu yow lan nga ñu ciy wax?
Waaw, li ma mën a wax ci combat boobu mooy dañ ciy santaat Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm ak salaam, bañ yegg ci ak jàmm ak salaam, te ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ndam rek bu soobee Yàlla. Ndam rek, incha Allah.
Est-ce que waxoo ko parce que da nga ko yéene ndam wala loo gis la?
Du caage ne dañuy wax ngir yéene ko ndam wala dara, parce que loolu moom féete na boor. Pour yéene Modou ndam rek, loolu féete na boor, luñ tegee ne la ci côté, parce que loolu même bu ma ko waxul sax, nit ñi seetaan xam nañ ni yéene naa ko ko, ndax dégg nga mbaam la, mais doonul loo xamante ni lu ñu làmbatu la. Est-ce que dégg? Am nañ ci gëm-gëm bi, te suñ borom dañuy faral di wax kenn du ko jiitu ci ay mbiram. Moo tax am na jikko boo xam ne du ma bëgg sax di dem ci programme boobu, mais ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, yaa ngi fi, maa ngi fi, ba combat bi gën a jege si bu soob Yàlla. Daan naa la wax, te li ma la daan wax da nga ciy teg sa bët te dara du ci changé. Dama lay wax ne la nii lay demee, te ci kàttanu Yàlla noonu lay demee.
Seen làmb moo la gën a marqué ci Modou Lo?
Waaw, Modou, lamb bi ma gën a marqué ci moom mooy combat ak Eumeu Sène bu njëkk ba, waaw. Parce que boobu coow li daa bari woon. Modou mënut doon lii, mënut doon laa, Modou mënut daan Eumeu Sène, te boobu Eumeu Sène daan daanaan yi ne ci làmb ji. Yàlla dogal combat bi am fu ñu tolloon, ma xam ci lu bari, dund ci lu bari nag, ñeme ci lu bari toog. Maanaam ni ma la ko mën a waxee daal mooy combat Modou yëpp, ñaari combat yi rek mooy combat yi mu bëri ak Eumeu Sène, ñu man ñoom moo neex ci moom. Bi muy jëlee roi des arènes ak bi mu njëkk a bëri ak moom, parce que ñaar yëpp benn bu ci nekk rek dafa am lu mu ci dund. Benn bu ci nekk daa am lu mu ci dund. Mooy bu njëkk ba am na lu mu ci dund loo xam ne dégg na ci lu ne. Comprendre boobu am na ci dund na ci loo xam ne dégg na ci lu ne. Beneen bi itam dafa yàgg dégg Modou mënut a doon roi des arènes. Tey Yàlla dogal na def na li mu war a def lépp ba doon ko tey. Di ko ñaanal Yàlla mu jikko te mu yàgg ak moom. Yàlla nag mooy maye, Yàlla na ko Yàlla kàttanal, dooleel ko, li mu ko dénk nii mu bàyyi ko moom ba ci kanam a kanam, incha Allahu rabbi.
Ban làmb la mos a bëree nga xam ni sa waa ji kat mystiquement jekku nañ ko, wala jan làmb la mos a bëree nga xam ni kii bu demee tey dañ koy daan nga yëg ko?
Loolu moom waa Unité 10 ñu ngi may dégg, ba ci suñ combat ak Balla Gaye ak suñ combat ak Bombardier. Waaw, non, dafa am lu ma la bëgg a leeral tuuti. Suñ combat ak Balla Gaye ak suñ combat ak Bombardier. Suñ combat ak Bombardier, am na booy yu may dégg Unité 10, maa ak ñoom ñoo àndoon biñ ñëwee suba la combat bi géej ba 3 heures du matin. Biñ ñëwee suba la combat, maa ak ñoom ñu toog, ma ne leen lii ak lii mooy am suba, te li ñu koy xañ lii la ak lii, te bu ngeen ko gisee boobu ngeen xam ne loolu mooy li leer. Booy yi may wax mun naa tudd seen tur. Alpha mi ngi Maroc kenn ki ak Malick beneen booy bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Alpha Ndom, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana. Ñoo nekkandoo woon géej ba heure boobu. Ma expliqué leen ci lu bari, parce que boobu xañ na lu Yàlla dogaloon la ci Modou, parce que Modou jël na combat bi ci condition yoo xamante ni bëgg na bëre, bëgg na bégal askan bi, waaye doonut lu mu préparé comme ni muy préparé combat. Mais Gallo, maa lay wax benn affaire: Modou Lo, combat bu mu jox cër dëgg dëgg Yàlla, amateur yi danañ kontaan, ndax dégg nga bu baax la. Combat bu mu jox cër dëgg, préparé ko rek.
Nag combat bii nga xamante ni moom la war a bëreek Ama Baldé, jox na ko cër de.
Waaw, jox na ko cër bu baax a baax, parce que démb gisante nañ, Ñoo nekk te sama xel dal na ci li ma gis ci moom.
Maanaam physiquement ngay xool, mystiquement?
Non, pas mystiquement. Xam nga nit ñi dañuy tooñ Modou ci Modou mystiquement, mystiquement, mais dañoo comprendre lu bare bare.
Mais mu am mystiquement moom, bayre bi ngeen ko defal moom doy na waar, loolu amul fenn.
Loolu mbiru suñu borom la. Waaw, xaaral ma wax la, loolu mbiru Yàlla la. Mais Modou xaj na gars yi ci ginnaaw mën nañoo mystique, mais Yàlla xam na ne nit ku mel noonu amul. Dañ koy tuumaal nag ci làmb ji. Modou dana lakk ñu bari, Modou dana lakk ñu baree baree bari, parce que ku gëm Yàlla la, ku am diine la, ku am lislaam la. Modou boo toogoon ak moom galaw, su la jàppee ba bàyyi la, da ngay suur àdduna. Démb dama mujj ma ne ko ñun defloo woo ñu dara, waaye ñun ñooy def. Ndax dégg nga bu baax la. Démb toog nañ ma koy wax, ma ne ko ñun defloo woo ñu dara, waaye ñun ñooy def li ñu war a def la ñuy def ñun, parce que làmb moo ko baaxoo. Mais bëggul def dara nit lu ko metti. Modou fitam ak jomam ak ngorom ak xolam bu rafet moo ko yóbbu fii mu nekk nii tey ci làmb.
Mais ci diggam ak Ama Baldé, yéen ci bi ngeen di def li nga xamante ni moom mooy face to face bi, yow comme que am na lu la suñu borom dénk, yëgoon nga ni face to face bi finalement du am wala yëgoo ko woon?
Mujj ma woon dem sax, maa ngi Mor Cissé, te pourtant sama oto laa dawalee Touba ñëw ba yegsi. Waaw, parce que am na luñ ci Yàlla kii bu ñu waxee ma ne leen non, jarul dem, man dew ma ba ci buntu kër gi. Barke Alxuraan, magu Moodu mi ngi may dégg, sama oto bi mu gaare ba gars yi départ, dama ma saa Touba dem, ma ne ko noonu dew ma.
Est-ce que du liñ tardé moo tax nga xalaat?
Non, boobu xalaatuma sax ay tardé yooyu, boobu xaw ma ba xam ay tardé am na ci am déet. Barke Seydina Mohamed, man.
Da ngaa yëgoon ni daal lii du am.
Waaw, njortoon naa ne daal, wax dëgg Yàlla, gëm naa ne dana xaw a rëb. Waaw, ma daal di toog nag patienté, ndax nit booy dox doxal ci lu leer.
Mais jàpp nga ni làmb ji dina am kon normalement?
Ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Waaw, làmb ji lu koy tey am.
Waaw, maanaam ay ñaata minute la ñuy kii, ndax dinañ xeex ah ci, ndax ci làmb lay jeexee wala ci xeex? Wax ñu tuuti ci làmb.
Xam nga Modou Lo Ama Baldé, booy laajte ndax dinañ xeex Galo, ah mooy ndax sëñ Bamba murid la.
Gone gi nag màgg na de.
Xam nga déggoo ma de, booy laajte ba xam dinañ xeex, loolu wax ju yàqu la. Ndax xam nga lu tax, xam nga lu tax mooy.
Daa ñeme sa waa ji, daa ñeme Modou de.
Ah, loolu amul problème. Loolu ma bégloo Modou, ku ko ñemee sama xol day sedd. Modou ki ko ragal moo ma jaaxal, ndax boo ko ragalee doo taxaw, te foofu bëri du fa am. Waaw, képp ku ko ñemee ñun suñ xel day dal. Modou dañuy bëgg muy bëre mbër bu ko ñemee ba pare mën a bëre. Ndax dégg nga ma, mbër bu ko ñemee ba pare mën a bëre la ñuy bëgg Modou di ko am.
Yow boo ko doon jox conseil ci làmb ji, ban conseil nga koy jox?
Xam nga Modou, man duma ko conseil, parce que côté boobu dafa am ñu ko yor. Foofu ay entraîneur ñoom ñoo ko yor, ay conseil technique am. Ñun li ñu war a def mooy ñaanal ko Yàlla, préparer ko, dimbale ko Yàlla may ko ndam. Te saa suñ xëyee ci la ñuy nekk, luñ mën a am suñu àdduna moo ñu ko gënal. Ndax nag ragal féete day xañ wërsëg. Modou daf ma defal lu ma benn nit defalut fii ci Ndakaaru. Ndax dégg nga mu baax la. Kon it dinaa ko wax, parce que moo ma yoroon biir këram, Yàlla da ko ci may ndam, parce que xol bi. Te Galo moo wax la benn secret ci Modou Lo. Des fois da ngay dégg lu ne. Moo tax ma ne léegi nii dana am ñoo xam ne dañuy bàkkaaru ci Modou. Kee sama xarit la, xam na ci dara. Démb lay door a toog ak Modou jotaay. Maa taal sama oto ñu dem ba foofu. Bi ñu ñibbisi yëpp moom lañ doon waxtaanee, parce que ñoom xamuñu woon ne nii la mal ci kaf gi ak ree gi ak mbala. Galo, Modou bu la doon may xaalis, nga ànd ak nit ngeen bokk ndey ak baay, bu ko naree gis Modou jaral na ko mu bàyyi ko. Modou lépp lu mu lay defal ci àdduna ci sutura la. Nitu sutura boo koy wër, jàppal Modou Lo. Lu mu la mën di defal ci àdduna, mun na kaf ak yow boo dugal ko sa poos te kenn du ko gis, wala mu bàyyi la ba nga dem mu woo la am kum la boole te kenn du ko yëg. Nit la koo xamante ni maanaam ku xam doomu aadama la. Dalay defal lim lay defal ba pare ne la ku ko yëg yaa ko wax. Wàllu social nit surtout ci Modou, bu fekkoon lu mu def wax ko kon àdduna toogi de.
Billaahi wallaahi taalaay, du caaxaan. Modou bu fekkoon lu mu def wax ko, am na yoo xam ne sax su ko yóbbu ak yooyu léegi des fois média beeg yooyu di ci ànd du ko gënal day boo ko xoolee da ngay xam ne kii nekkul, parce que dafa gëm Yàlla ba pare am lu mu dund. Boo toogee moom day waxtaan ak yow, danaan la dafa am ci lu ma jaar, su ma ko gisee nit damay mu koy dund, damay fàttali. Mooy waral buy dimbale nit da koy dimbale ak yéene. Modou mun na la defal da mbindeef mu Yàlla sàkk du ko yëg, te bu la gisee tey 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 day mel ne ku la xam ay at kee mu du ma bàyyi ma fen. Te ci préparation combat la nekk, munoon na ne kii mosuma ko gis, xaw ma ko. Yooyu gars yi nekk sax newu ci. Ay Modou Lo dafa fii rek dafa def li, billaahi wallaahi taala, lu dul Yàlla gëmu ko. Barke alxuraanu karim, ku gëm Yàlla la. Kii nga ne laaj ko démb jotaay biñ toog yëpp Modou alxuraan lay jàng, ma nga ne du ma bàyyi ma fen. Barke Seydina Mohamed, jotaay biñ toog lépp démb Modou alxuraan lay jàng. Te ku xamul Modou Lo da nga naan Modou Lo sax jàngul, te day jàng alxuraan di la ko firil te la wax lu bare bari. Xañ na làmb Yàlla moo ko nattoo, mais Modou xol bi mu yor, macha Allah, dëgg Yàlla.
Mais Ama Baldé màgg na de.
Waaw, loolu làmb la. Ama màgg na moom jërut wax, parce que màgg moo ko booleeg Modou Lo. Te Galo, làmb dafa doy waar de.
Bu mu jëlee avance bi, d'accord nga ci?
Waaw, bien sûr.
Est-ce que jàpp nga ni jot na?
Parce que dama ci yàkkamte, man dama yàkkamte woon combat parce que coow li dafa bari. Gis nga julli goo xam ne lu mu guddi guddi da nga ko julli, julli ko door a tëdd rek. Ndax dégg nga moom Modou xam na ni yàgg-yàgg day bëreeg Ama Baldé. Ay kii la war a bëreeg, kii la war a bëreel, na bëreeg moom rek mu jeex. Moo tax mu jël ko bëreeg moom.
Mais fi muy bëreeg moom tamit du n'importe où, parce que bi muy yoree roi des arènes bi la nekk première sortie am après.
Parce que gëm boppam moo tax mu def ko. Dafa gëm boppam ci côté boobu. Ndax li tax gëm boppam moo tax mu def ko mooy Modou tey boo seetloo mënoon na ne Ama Baldé lim ko rawee ci làmb dafa bëri, parce que mooy roi des arènes, dem xooli ñeneen pour bëri ak ñoom, mais defoo parce que moom it dafa rayante ba yéeg, gars yi may ko sens mu bëre. Kon bu ñëwee ba yegg si fii tey Ama bëgg a bëre ak moom, danaan ko kaay ñu bëre, ndax moroomam la te am na fu ñu jaaroon ñoom ñaar. Xam nga gars yi fi nekk di wax rek, waaye damay xamante nañ Yàlla na Yàlla defaat lu raw loolu. Barke, waaw, barke Seydina Muhammad, incha Allah.
Ah, boobu Ama xale la woon de, te léegi màgg na de.
Boobu ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ. Ama coole fi nekk rek, waaye Ama li ko Modou magee bëriwul de. Waaw. Modou Lo ay magam buñ la ko wonee da nga ne leen ñii ñooy magi Modou Lo, da nga naan déedéet, lu mënta ne. Mais daa am loo xam ne Yàlla moo koy def ci nit. Modou est-ce que mos na bëree koo xam ne moom moo la mag? Nee ma kii la. Ñi Modou bëreel ñëpp, kan la ci Modou Lo mag? Wax ma ko. Amul benn mbër booy tudd ci carrière Modou boo xamante ni rek mën nga taxaw ne kii Modou Lo moo ko mag, amul. Kon côté boobu loolu sant Yàlla la. Modou bëri na ba bëreeg ñoo xam ne mat nañ ko papa. Billaahi wallaahi taala, te lan moo ko booleeg ñoom? Kalaaf bu doon kalaaf sax du bëreeg ñoom. Parce que Modou li ngay gis ni bëreeg moromam moo ko gënal bëri fukki bëri na ay bëri mag yoo xamante ni doon nañ fi jéem a dox seen combat ak Modou Lo, te combat bu mujjut woon sotti parce que Modou du nangoo bëreeg ñooñu, parce que bu leen daanee amulu ko njariñ. Modou day bëgg di fayet ak loo xam ne foo xam ne dañ naan tey mu dee. Li ma gën a neexee loolu ci la bokk.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow